Dal leen ak jàmm. Daanaka yéenekaay yu nu xëyandool ñoom ñëpp xëy ca diggante Cambérène, Ngor ak Yoff. Sabab li moo di wooteeb Seydina Limaamu Laay Almahdi. L'Observateur moom xëy def gëstu bu yaatu ci juróom-benneelu xalif général des Layènes, Seydina Mouhamadou Makhtar Laay la tudd. Journal Futurs Médias bi ne tey laa leen di wax kan mooy góor gi. Ku ñëpp jox cër la. Ci 69eelu atam ci la nekkee xalif général des Layènes, gannaaw bi fi Chérif Abdoulahi Thiaw Laay bàyyeekoo. Mu nekk doom ci ki fi nekkoon ñaareelu xalifa Seydina Limaamu Laay di Seydina Mandione Laay. Waaye juróom bu jigéen Diya Fatou Niang. Góor gi fekk baax ca Cambérène 2, intellectuel la, jàng lool français, waaye itam mokkal alxuraan ci bi muy nekk tout tànk. 142eelu wooteeb Seydina Limaamu Laay bi yamoo ko bi muy nekkee njëkk xalifa, waaye te nara nekk lu yomb lool ci moom. Sabab li moo di ne moom ci xalifa gi la yaroo. L'Observateur yokku ci ne li ñu bëri umpale moo di ne moom Seydi Mouhamadou Mokhtar Laay expert la ci wàllum informatique. Taalibe yee te ëmbal ko cofeel, cofeel gu rëy ba tax mu baaxe njiitu réew mi di président Macky Sall naal yu rëy yi mu sumb ci diggante Ngor, Yoof ak Cambérène. Sud Quotidien diggante démb ak tey kay Ndakaaroo ay, rawatina ca Cambérène, Yoof ak Ngor. Journal bi yokku ci ne ci 142eelu wooteeb Seydina Limaamu Laay Almahdi bi, la ca kilifa ya gën a woote moo di jàmm ji sax ci réew mi, nan ko mànkoo sàmm, ndax nag jàmm moo gën fii, gën fa nu jëm. Ñu jëmaati ci journal Le Soleil, fekkaat fa wooteeb Seydina Limaamu Laay Almahdi. Yéene kaay réewum Sénégal bi ne woote bi daal tey la askan wi gën a wuy ji. Tey ji itam lañu gën a seetlu ni ci leen gën a def Seydina Limaamu Laay ci seen xol. Kàddu ga itam di benn, mu di woote jàmm ak daw lépp luy ay ak i jafe-jafe. Jafe-jafe ci wàllu ndox mu sell ca dëkk bu sell bii di Touba léegi tey mu nekk sunu gannaaw. Journal L'Info mi nu baaxe xibaar bi da cee boole fésal nataalu Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, boole ci dinu xamal ne xalif général des mourides di li mu bëgg jamono ji moo di ndox may ñëw ca dëkk bu sell bii di Touba jóge directement ca Lac de Guiers ba. Serigne Mountakha ne loole moo di bëgg-bëggam, te it def na ko naal woo xam ne bu université ba di noppi mu cay jublu. Serigne Mountakha ne li mu bëgg moo di ndox mu sell te neex daj fépp ca Touba. Laas yéene kaay ne dëgg la, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké kay démb li mu xamle moo di ne Lac de Guiers ba la bëgg ndoxum Touba mi di fa bàyyeekoo. Ki fi bàyyeekoo ba faaw moo ngi ci Libération. Ca tool yu dàngu lañ ko fekk, di ab nit bu kenn ràññeewul, ñu daal di koy faat, sotti ko essence, taal ko, takk derrière ubbi ci blanquette. Ba fii ñu daal di ciy teg bët ay doomu aadama yu bëree bëri, njortu ne njombe loole ñoo def lu ni mel. Njombe dëgg mooy xew ca barab ba ASP di liggéey. Susu aane la tax ñu wax ko te itam te tax ñu war koo gëm moo di ne ndekete ASP yi la leen naqari woon bañ ko doon gox ci jamono yi nu weesu ba taxoon leen ñu doon jaamaarloog takk der ya, coow la jeexagul, ndax nag 88 ci ñoom dàq nañ leen ba faaw, dog ci seeni payoor lu toll ci 5000, boole ci mbooleem ASP bu ñu dàq te ni bu nu la joxoon nangu nañ ko. Li xel nanguwul kay moo di lay xew ca diggante Russie ak Ukraine. Le Quotidien lu ci mën di am daal, njiitul Union africaine di président Macky Sall moom africain yi la àndal, boole ci di naqarlu boddante ci wàllum xeet wa fa nit yu ñuul yi di dund. Les Échos ne ca Ukraine lay xewe ba tax président Macky Sall ne faaw loolee dakk tey it ñu leeral ko. Li leer te wóor moo di élection falum député yi nu jëm, coalition Benno Bokk Yaakaar tàmbali nan waajal ga. Vox Populi ne démb rek amal nañ ci ab réunion boo xam ne njiitul Assemblée nationale di Moustapha Niass moo ko doon jiite. Aliou Cissé jiite na équipe nationale bu Sénégal def na tey 7 at. Record yéene kaay ne 5 fan ci weeru mars atum 2015, tey jii nekk 5 fan ci weeru mars atum 2022, nekkit 7 at yoo xam ne moom Aliou Cissé yore na ko équipe nationale bu Sénégal, convoqué ci itam lu toll ci 90 footballkat ak 6, def 70 jongante ak ñett, am ceet 31 ndam. Dégg fi itam lu nekk ca Bouna Marassa la tàmbale ba ni mu déggee El Tactico. Tàdd yéene kaay ne moom Aliou Cissé mooy entraîneur bi gën a yàgg ci bopp équipe nationale bu Sénégal, waaye te mooy entraîneur bi fi njëkk andi Coupe d'Afrique des Nations, njëkk ñoo déggloo daali. Kan moo nar a dégg daali ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé? Sunu lamb yéene kaay ne lamb jooje manees na noo njortaat ne dina am 27 fan ci weeru mai atum 2022. 10 ati kaso la tribunal grande instance bu Thiès tëj waa ji nekk ci page 5 bu L'Observateur. Yéene kaay bi ne moom waa jooje leen koy tuumaal moo di ne dafa violé doomam ju toll ci 4 at, ba tax attekat ba gàll ci kawam mbiri kàccoor, saay-saay ak yàkkataan gune gu xàmmeegul.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëf Serigne Saliou Seck. Mbokk jaa ngeen jëf. Xibaar yi buur na gën na cee fës appel di OTEP Seydina Limamou Laye 142eelu édition ba nag niki démb la ubbi, tey lañ koy jeexal ak cérémonie officielle bi. Beneen xew-xewu diine di Dakar bu Medina Gounass, tey ci ngoon lay tàmbale. Dina xew-xew diine boo xam dina dem ba 14 ci weer wi ñu ne. Dental Dakar ne jël na matuwaay yëpp ngir yëfi daal di yemb. Touba ak li mu am jafe-jafe ci wàllu ndox moom, xalif général des mourides ne li ko soxal mooy ndox ba ca Lac de Guiers ñu fexe ba jokkale ko ak Touba Mbacké mu fa yegg si. Benn élève bu lycée technique ak professionnel bu di Monseigneur François Xavier Ndione bu Thiès nag moo génn àddina gannaaw ba mu doon amal cours bu éducation physique. Ngir nag moytu ni nu mel, syndicaliste nag li ñu bëgg mooy inspection médicale dugal loxoom ci lépp luy cours éducation physique ci Sénégal. Mboxuntu mi di nag gox boo xam ne daanaka ñii di taalibe yi ci Laayeen yi dañu faral gannaaw Cambérène di ko wuutali, ndax daal dañoo daal wax ne ci ziyaare bi képp daal ko fa dem bëri na loo fa ñaan mu daal di nangu. Reportage foofee ca xuntu mi, Fatimata Ly.
Xunti mi di fi leeru Seydina Limaamu Laay def junniy at si li taarix xamle. Gannaaw Cambérène, taalibe yi daldi wutali gox gu yéeme gi ngir def seen ziyaara. Géej gi wër ko, suuf si set wecc. Fii ngir def ziyaar bi dangay sukk teg sa tànk ci xeer wi ni ko Seydina Limaamu Laay defee woon. Waaye fii dugg fi metti na lool ndax xataay. Sol lu weex tàll ni ko Laayeen di defee jàpp lool ndax organisation bi. Saliou Niang diñ xamal mbóot yi am ci bërëb bi.
Bu njëkk ba dañu doon wax naan fii mooy jullikaay maam Ibrahima, ba ñun moom moo tax nga dégg le plus souvent ñu naan jullikaay jullikaay. Mais relation bi mu am ak Laayeen mooy ku mel ni Seydina Limaamu Laay bi ñu ko ñëwee laaj ko dane bi avant muy feeñ si xeetu lébu am na junniy at di wër nekk leer. Boobu avant muy nekk nit mu nekk leer, si xunt mi la nekkoon leer di fa fanaan, mais chaque guddi dafay génn di wër monde bi di xool si ban jigéen lay juddu. Par la suite moom moo ñu ko waxal boppam, mu ne am na si xunt bi lu tollu junniy at. Yonente bi bi mu gaañoo sa Medina, diggante boobu ba ba moom muy feeñaat fii def na plus de 1000 ans. Moo tax junniy at yooyu loolu moo koy dëgg. Yonente bi ñun d'accord nañ ne lépp moom lépp loo ñaan si barkeem day am. Xunt bi nit ñi ñëw na fi ñu maintes de fois ñëw nañ fi di ñaan te lépp luñ fi ñaan Yàlla may na leen. Da par exemple ñi comme ñi haut gradé yi, policiers yi fii new chaque pèlerinage da nga si gis policier boo xam ne day ñëw ziar, mais bu demee déwén bu ñëwaatee grade bi day gën a yokk, ñoom ñu la koy wax.
Ca banlieue bu Ndakaaru moom Mbay Laay diñ xamal yëg bi mu amee gannaaw ba mu génnee ci xunti mi.
Xunt mi nu mu mel, maanaam place la boo xamante ne man li ma sentir barabu Yàlla la, ndax barab la boo xamante ne ak noo manti mel soo duggee foog nga am loo sentir ci sa yaram. Boo wàccee ci gor ci suuf tey boo duggee foog nga am loo sentir, te aussi tamit boo duggee Yàlla rek mooy nekk. Bis boo duggee ci biir Yàlla rek, même intention yeneen yoo mënoon a ti amit ak noo mënoon a melit ak loo doon mën di fa jaarit, soo duggee ci biir xunta mi Yàlla rek mooy nekk ci sa xel. Loolu moom dama la koy confirmer. Bu Yàlla nekkoon ci yow day dina yokku, bu Yàlla wàññeeku woon ci yow jour boobu di ci sa conscience bopp di nga tuub, di nga jéggalu, di nga xam ne Yàlla rek moo fi ne daal. Loolu am na ci barab bi daal.
Xunti mi di bërëb nangukaayu ñaan yi jox yitte lool.
Maami Baay Abdoulaye Thiaw sanga seene ngin kumandooy ñooy ramu gaañi, ñooy ramu gaañi, rabul jali Baay Laay maami Baay Abdoulaye Thiaw.
Beneen xew-xewu diine di Dakar bu Medina Gounass, tey ci ngoon lay tàmbale, dina wéy ba 14 ci weer wu ñu di nag édition bii nga xam ne 2022 Dakar bu Medina Gounass nag dentalu Dakar ne jël na bépp matuwaay ngir daal yëfi daal di yemb. Abdoulaye Diallo.
Samedi bii la édition 2022 bu Daakaw Medina Gounass di door. Ñu fas yéene amal Daakaaw ren bi li ko dalee 5 ba le 14 mars bi ñu dëgmal. Xew-xew diine bile dina am ci teewaayu xalif général bu Medina Gounass di Thierno Ahmadou Tidiane Ba. Lépp li nga xam ne matuwaay la ngir Daaka bi am ci anam yi gën daanaka mat na. Ibrahima Kandé mi bokk ci kuréel dental Daaka moo ñuy defal l'état des lieux.
Daaka Thierno bi pare na, monté nañu base yi, monté nañu ndox, monté nañu courant, monté nañu publicité, yëpp pare na. Stade bu ñu toll nii yëpp baax na, alhamdulilah rabbil alamin.
Wàllu courant ak ci ndox loolu it daanaka lépp yemb na.
Lépp pare na, ndox am na, courant am na, mataay yëpp lu ñu war a am vraiment am na.
Ci service nguur gi yi fa indi seeni wàll ngir jàppale dental Daaka bi ci wàllu organisation, bokk na ci la pharmacie nationale d'approvisionnement bi jébbal centre de santé bu Médina Gounass ay garab yu seeni njëg toll ci 6 million ci suñuy koppar, boole si ay dund ak ay matelas.
Docteur Ibrahima Ba mi jiite pharmacie régionale d'approvisionnement bu Kolda bokkoon na ci délégation bile.
Dañoo indi woon ay garab yi nga xamante ne moom la ñuy jëfandikoo ci durant couverture Daaka bi yëpp, pour ñi nga xam ne dañuy am ay problème wala ay jafe-jafe ci Daaka bi, moom la ñuy utiliser. Te loolu bu ñu leen ko joxee aussi duñ ci fay dara, c'est gratuit. Tey moom lañ indi woon pour joxe ko au niveau du centre de santé de Médina Gounass. Ñu ngi livré ci 6 million ak 60,000.
Ay élément gendarmerie ñoo ngi fu ne ci mbedd yu Medina Gounass ba ca bérébu Daaka bi. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Ñu wutali beneen dëkkub diine di Touba Mbacké. Jafe-jafe ci wàllu ndox mu sell nag waral ba xalif général des mourides ne daal li mu bëgg mooy ñu fexe ba connecté, maanaam jokkale Lac de Guiers ak Touba Mbacké ngir daal jëlee fa ni nu mel. Pape Balla Gueye.
Jafe-jafe ndox doon na loo xamante ne tere na nelaw kilifa diine yi ci biir dëkk bi, rawatina ñi nga xamante ne ñooy taalibe murid yi lee. Gannaaw lëlug 3 fan, lu tolloog 28 ñoo xamante ne ñoo bokk ci comité scientifique bi, nekk ay expert ak i ingénieur, ñoo doon xalaat ci naka la ñuy def ba daal di mën a saytu saafara jafe-jafe googu nga xam ne ay at a ngi nii kilifa diine yi bëgg mu daal di saafarawu. Ci loolee sax ab rapport daal di nañ koy jébbal xalif général des mourides mi nga xamante ne dellu na fësal bëgg-bëggam goo xamante ne bu gën a fës la mooy saafara jafe-jafe ndox ci biir Touba, gannaaw ba nga xamante ne sumb na liggéey yu jëm ci wàllum université Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Lay sama yitte dëgg-dëgg, sama bànneex mu gënal ma moo di ñu indi ndoxum Lac de Guiers bi ci Touba rek. Doogante jàngu bu rëy bii nga xam ne fi la ko sëñ bi bàyyi, mu xam ne moom buñ ko defuloon itam defal nañ ko ba noppi. Nee ne suñu borom defal na ko ci barke bi yonent bi. Loolu moom yitte jooju nag fa jàmp lool. Bi ma jógee rek ma daal dal ci kawam. Waaye bu dul woon loolu, Lac de Guiers rek lay song ba mu ñëw Touba.
Kuréel googee duppee seen bopp Touba fépp ndox mu neex, jamono ji nag daal dinay taxaw tam ngir fexe jafe-jafe panum forage, waaye tamit ñàkkum ndox ci xew-xewu diine yu bari yoo xam ne day faral am ci biir dëkk bi mu daal di saafarawu nag. Ñu fas yéene ci ànd ak nguurug Sénégal gannaaw ba leen xalif général des mourides ñaanale ngir liggéey bi daal di mën a antu ci anam wu mucc ayib. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Jafe-jafe ci wàllu ndox woowee moo am ci commune yi di Soum ak Foundiougne. Soxna yi foofe nag di ko mettil bu baax a baax ndax ñu ngi ciy sonn lool. 8 fan ci weeru mars nag bi ñu dëgmal di bés bu ñu jagleel soxna yi nag, doon occasion ngir ñoom ñooñu daal ñu fexe ba yëkkati ay kàddu ci kilifa yi. Usine bu fay jëlee lépp luy xorom ci ndox bi nag, daanaka foofe ca Foundiougne amul lum fa njëriñ, waaye nag SONES ma nga fa taxaw ci ngir yëfi daal di yëmb. Aminata Goudiaby reportage.
Commune bu Soum nag ba léegi coono wàcc gu fa jigéen ñi fu nekk nag dem nañ fa di yuuxu wàllu, waaye nag ba léegi ñàkk ndox ma dafa mel ni dafa gën a metti. Fatou Ndong moom Soum la dëkk.
Amaguñu ndox, ay teen lañu am. Eau potable bi nit ñi soxla amaguñu ko ba léegi. Depuis le 15 mai 2015 ba léegi la suñu forage bi paan. Métti lool nag si ñun jigéen ñi.
Lu xaw a sore tuuti ci commune bu Foundiougne, tali bi nga xam ne fa la nit ñi di gën a jaar, ñi ngi fa tas rek ab charrette boo xam ne mi ngi yeb ay bidon yoo xam ne amul dara, dem di wuti ndox. Ci wet gi ndaw si di dox ci boori marché bi, ndox mu mu toggee lay wër. Selbe Diouf nekk première adjointe au maire nee na ba léegi ndox mu sell mënuñoo fexe ba am ko ci robinet yi foofee ca Foundiougne.
Ba tey mu ngi am xorom, du ndox moo xam ne daal baax na wala sell na. Dañu jigéen ñi feebar nañ, sonn nañ ndax yeneen bidon ngi ndox.
8 fan ci weeru mars bi ñu nekk nga xam ne moom la ñu jagleel jigéen ñi, fas yéene nañu def ab plaidoyer ba seen jafe-jafe bi ñu lijjantil leen ko ba mu jeex tàkk.
Bu yuuxu waat ndax autorité yi mun ñoo dégg, di def appel président de la république mu dimbale ñu.
Moo ne day nguur gi toogul rek di seetaan, ay solution yu bëri jëm nañ koo def ngir indi leen ay saafara ci ñàkkum ndox mu ni mel. Am na sax ab usine buñ fa tabax, li taxoon mu jóg mooy dindi xorom si ci ndox mi. Mu jëntal ga ndox mi nga xam ne moom mooy génnee ci usine boobu dafa saf sàpp ak xorom. Sukkandikoo ci waa SONES, ñu ni techniciens yi ñu ngi ciy liggéey ngir xool nuñ ci indee saafara. Habib Demba Fall moom mooy directeur de la communication bu SONES.
Usine boobu dañ koy jéem a tëggaat ba nga xamante ni dina mën dabu yokk-yokk boobu nga xam ni ci xorom di ko mën a segg. Ñu xëcc aussi baneen tiwo bu jógee Passy Mbiteyeen ñëw ba Foundiougne, jox leen ndox mu sell te amul xorom.
Ñàkkum ndox mi itam ñuy xamle ne sonal na loolu commune bu Mbam nga xam ne sorewul dara Foundiougne ak Soum. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Bés si ñu jagleel lépp luy bale ki raxas gox goxaane ci mim réew, tey nag di 5 fan ci weeru mars nag, Kaolack moom moo daal di aye, rawatina quartier bi di Daaru Salaam Ndangaan moom la ñu tànn daal. Foofe nag dañu ami jafe-jafe lool ci wàllu assainissement. Responsable UCG nag li ñu bëgg mooy fexe ba yóbbu fa lu mu néew néew 1000 doomi aadama ngir liggéey fa. Ci wàllu woowee maire bi di Serigne Mboup na mu ñu falte yàggul dara, li mu bëgg mooy askanu Kaolack yépp dem wuyu ji. Pamba Diaw.
Ay canalisation yu ubbeeku, yenn yi def mbalit ba fees.
Foo tourné di seen mbalit mi, loolu mooy xar kanam gi nga xamante ni moom la quartier Daaru Salaam Ndangaan am. Quartier boobu nga xamante ni moo war a dalal bis bi nga xamante ni moom lañ jagleel seetal. Buñ sukkandikoo ci Mamadou Wade mi nekk directeur technique UCG, lu toll ci 1000 ci ay nit lañu fas yéene mobiliser ngir seetal quartier boobu.
Quartier Daaru Salaam Ndangaan, lu tax mu tànn ko, c'est parce que quartier bi problème mu assainissement yëpp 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 dañ fi daje. Canaux à ciel ouvert yi mi ngi fi, bari na fi. Problème évacuation d'eau de pluie yi am na fi, problème évacuation d'eau usée yi am na fi. Canaux yi ñi ngi ko bouché mbalit ba mu set. Li ñuy mobiliser minimum dana mat 1000 nit, ndax ñun UCG rek mobiliser nañ 700 personnes. Am na aussi yeneen service état yi nga xam ni bénéficié wu nañ ci programme xëyu ndaw yi, dinañ indi ay agent.
Ak jafe-jafe assainissement yi nga xamante ni moom la Daaru Salaam Ndangaan di jànkonteel, Serigne Boub, maire bu Kaolack, di sàkku ci askan wi ñu génn ñoom ñëpp daal di participer ci set setal bi.
Ñu ngi woo askanu Kaolack yëpp, ndax bu ñu ñëwee jàppale Daaru Salaam ba mu set wecc, ëllëg beneen quartier la ñuy ñëw di ko def. Waaye yaakaar naa bu ñuy def chaque semaine 52 quartiers la ñuy def ci année bi.
Agent UCG yi ñoom sax daal dina ni tàmbali depuis 3 fan, ñu ngi ci bërëb ba. Bisu set ak setal boobu nag mu fas yéene am ci samedi ji, jëriñ ji yor wàllu urbanisme, logement ak hygiène publique moom moo ko war a présider. RFM Kaolack, Pape Mbaye Diaw.
8 waxtu teg na 11 simili fii ci RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Alxames bi weesu, ab élève bu tudd Mortala Sy moom moo dal ñàkk bakkanam ca lycée technique professionnel Monseigneur François Xavier John Ndione foofa ca Thiès. Da doon def cours éducation physique. Syndicat bu boole enseignants yi nag ci wàllu éducation physique ak sportive fii ci Sénégal di au ministère bu éducation nationale fexe daal ba ñu gën a respecté lépp luy visite médicale. Abuja, directeur général bi nag li mu tam bëgg mooy inspection médicale ci école yi, fexe daal ba def liggéey bi ba ni nu mel daal di fi jógee. Mu ngi ci micro bi Papa Balla Gaye.
Liste bi nag mi ngi tàmbalee bëri, ndaxte lii mooy wane ne syndicat des enseignants d'éducation physique et sportive muy SEPS ñëwoon nañ yuuxu wax ne état bi nañu xoolaat li nga xam ne mooy visite médicale laata ñuy tàmbali enseignement apprentissage ci EPS. Ñu xam rek ne inspection médicale des écoles war nañoo xoolaat seen taxawaay, xam ne liggéey bi war ngir ñu def visite médicale bu am mucc ayib ci élèves yi war nañ koo tàmbali balaa ñuy tàmbali li nga xam ne mooy éducation physique et sportive, ngir mën a fexe ba yooyu nga xamante ne mooy ñàkk bakkan yi day am ci cours éducation physique. Maa ngi wax sama moroomu jàngalkat EPS ñu gën a bàyyi xel ci santé élèves yi, ndaxte loolu dafa am solo. SEPS mi ngi ñëw di wax ministre de l'éducation nationale que na taxaw jël responsabilité am, ñi mën a jël ay mesures yu am solo ngir ñu mën a fexe ba aar li nga xam ne mooy wér-gu-yaramu élèves yi nga xamante ni ñi ngi commencé ñàkk seen bakkan ci cours éducation physique et sportive ci fan yi nga xamante ni moom lañ génn.
Am na ay coppite ñu indi ci calendrier scolaire bi. Li nag di CFEE, examen yi ñu ngi koy waajal 22 ak 23 ci weeru juin 2022 bi ñu ne. BFM la ko tàmbale 21 ci weeru juillet. Bac moom ba tey xamaguñu kañ la, dañ ko xaar nag gannaaw waxtaan bi war am diggante ministère bu éducation nationale ak enseignement supérieur. Ñu nag jàpp na ci ñaareelu semestre bi vacances yi ñu doon faral di gis dañu koy wàññi bu baax. Gannaaw nag ay lënt lënt di ay grève yoo xam ne dañ ko daal di gis, ñu ko doon amal di syndicat d'enseignants yi, élèves yi nag ñoom dañoo àndul ak ñu daal di yokku lii di at wi, maanaam yóbbu ko ba ci kanam année scolaire bi. Bokk nag ci li ñu daal jàpp ne du baax mooy nawet bi, waaye tamit abri provisoire bi ci yenn gox yi nga xam daal dañu amee jafe-jafe ci am lii di ay salle de classe. Amadou Sabax Ba.
Ismaïla Cissé, élève le terminal L1 ci lycée Bounkiling nekk ci région bu Casamance, candidat au baccalauréat la, waaye àndul ci xalaatu prolonger année scolaire bi. La ko waral nag mooy perturbation bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci njàng mi.
Prolongement bi nga xamante ne moom la ñuy wax, est-ce que tenir nañ compte ci les réalités qui se trouvent dans la zone du Casamance? Parce que dans la zone du Casamance dafa doon zone bi nga xamante ne day teel a taw. Imagine-toi un lycée ou bien un CEM qui compte 14 abris provisoires wala 18 abris provisoires. Ñooñu bu ñu leen waxee dañuy prolonger année bi, te fii nii bu xasee def benn ngelaw kese mooy on se retrouve dans les problèmes.
Président collectif des gouvernements scolaires du Sénégal moom it lu ni mel la wax. El Hadji Diarga Diop nee na nawet àndul ak njàng.
Am bu demee fin juillet début, ñëpp xam ne mois boobu mois de hivernal la, maanaam jamonoy taw lay doon.
Nawet bi ñun ñëpp xam nañ ni mu demee Sénégal ak abri provisoire yi am ci école yi.
Mu nekk élève ci lycée d'enseignement général ca Diourbel. Jamono ji nag la mu jàpp mooy ñu wàññi li nga xam ne mooy programme bi.
Waaw, ñu xool heure bi, heure yi ñu perte. Ñoom xam nañ leçon bu nekk ñaata heure la. Ñu wàññi ko en fonction suñu heure yi ñu perte. Je pense que loolu bu ñu ko defee, année bi dina mën a jaar yoon.
Beneen xalaat, waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy syndicat d'enseignants yi ngir ñu yokk waxtu yu ñu daan jàng. Ismaïla Cissé mooy secrétaire général national bu collectif gouvernement scolaire yi nekk fii ci Sénégal.
Bu ñu prolongé année bi aussi du ñu arrangé. Kon la seule simple solution, c'est quoi? Ñu wàññi programme bi.
Ñi nga xam ne ñooy jàngale ñoom it sax xalaatuñu benn yoon ñu prolongé li nga xam ne mooy année scolaire bi. Élèves yi tamit lu ni mel la ñu wax. Lu ci mënti am, jàng ci jamonoy nawet lu mitti la, ba tax na jàngalekat ak ña ñuy jàngal kenn àndu ca.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
Ñett tracteur ñu boole kay saret, 20 moto faucheuse, ñaari mini moissonneuse ak 20 motoculteur nag yoo xam ne dañ leen daal di équipé, di nag jumtuwaay ci wàllu mbay. Buñ ko xayma mu toll ci 358 millions lañu daal di jébbal institut bu recherche agricole di ISRA, di nag financement bu Banque islamique bu développement ngir gën a taxaw technicien yi foofu ca ISRA. Moussa Baldé mooy ministre bu agriculture ak équipement rural, mu ngi ci micro bi ak Abdou Diouf Diagne.
Kuy wax mbéyum ceeb da ngay wax jiw, booy wax jiw da ngay wax jiw bu baax. Jiw bu baax nag, pour nga am ko, il faut nga am ñu mel ni ISRA nga xam ne dañuy xarañ ci gëstu pour ñuy génnee ay jiw bu méngoo ak jamono, parce que jamono day dox. Jiw yi nga xam ne peut-être baaxoon na ci jamono maam yi baaxul tey. Donc loolu moo tax nag bu ñu bëggee am jiw yoo xam ne dafa méngoo ak jamono, il faut que ISRA mu xarañ. Pour que mu xarañ, il faut que mu am matériel. Donc loolu moo tax dañuy gërëm suñu projet boobu ak waa ISRA ci convention bu ñu am ba mun a tey joxe matériel bi ISRA. ISRA non seulement dina ci mën a jëfandiku pour maanaam wàllu recherche am, mais producteurs yi ñuy liggéeyal aussi war nañu mën a profiter ci matériel bi pour mun a gaaw ci seen liggéey. Ngeen ni bu ñu bëggee autosuffisance moom, première étape bi mooy autosuffisance en semence. Na am jëf nañ ci jéego yu mag boo ko méngalee ak man bi ma njëkkee ñëw comme DG Sodagri, mais comme li may wax, li ñuy tuddee maanaam capital semencier bi, il faut que muy dund. Pour mu dund nag, il faut que liggéey bi mu continuer at bu nekk. ISRA loolu lay def, yeneen structure loolu la ñuy def. Donc gëm nañ tey en tout cas Sénégal lancé bi ñu am pour continuer am jiw bu baax di ko jox suñu béykat yi ci anam yu néew. Aussi bugg peut-être même am place ci sous-région bi boo xam ne ku fi soxla jiw bu baax fii ci suñu sous-région war na nga mën a ñëw Sénégal ñu dimbali. Dañuy dégg projet yu bëri ci ministère de l'agriculture, ku nekk yaa ngi béy sawar, mais dinañ jël suñu jumtuwaay pour xool nan la ñëpp xoccandoo doorandoo benn yoon pour que mu gën a gaaw.
Njogu dund gi daanaka ni mu yokkee doy na waar. Diggante 2021 ak 2022 daanaka téeméer boo jël 42 la daal di yokk, daanaka musul am. Diwlin moom moo ci gën a doy waar, ndax téeméer boo jël lu ëpp 8 moom moo daal di yokku. Meew ak dugub naka noonu, waaye nag suukar moom gis nañu wàññeeku ne ci téeméer boo jël 2, di buñ sukkandikoo ci ñii di waa FAO mi joxe nag njëg yi. Makumba Bey ci ay leeral.
Njëg yi ci àdduna bi yokk na téeméer boo jël 24 ci diggante daaw ak ren, di loo xam ni FAO mi ko doon calcul nee na musul am. Yokkuteg njëg yooyu nga xamante ni jéggi na dayo nag, bokk na ci li nga xam ni moom la fi mbas mi wàcc, te réew yi gën a néew doole nag ñoom ñoo ciy gën a sonn, ndax li ëpp ci ñoom li ñuy dunde dañ koy jéggi bitim réew. Li waral lii yépp nag jàngoro ji ci la, waaye itam njëgu énergie bi nga xam ne moom la ñuy defaree lekk yi, ak itam fertilisant lu ci mel ni engrais beeg yooyu nga xam ni ak gon na foo xam ni ñi koy bay mënuñu woon a gën a yaatal la ñuy bay ndax seeraay bi. Masalan huile végétale moom moo gën a yokku, ndax dem na ba 8,5% ci ni ko FAO di calculé diggante janvier ak février rek. Ñu ni loolu itam musul am. Rax ci dolli, li gën a tey xel mooy Ukraine ak Russie, ñoom ñaar ñiy guerre jamono ji. Boo jëlee diwlinu tournesol li ci bitim réew di jëfandikoo ci àdduna yëpp, téeméer bu ne 80 yooyu ñoom ñaar ñooñu ñoo koy defar. Pepp yi itam seeni njëg yokku na, ndax mboq dem na ba 5,1% ci yokkute, blé 2,1% moom mi ñuy defare mburu mi. Meew mi itam yokk bu baax a baax, ndax dem na ba 6,4%, tegale juróom benn weer yoo xamante ne ni weer wu nekk mu yokk, ndax liñ ciy defar dafa doyul ñu ko soxlaa naan. Ndawal gi daal moo tane, ndax 1,1% rek la yokku ca booba jamono. Nag moom suukar si, xabaar bu neex, ndax wàññeeku na 1,9%. Te itam yaakaar am na lool ci ñaari réew yi nga xam ne fa la ñu ëpp lu ñu koy bàyyee, di Inde ak Thaïlande, ñu defar ci lu doy àdduna. Waaye nag prévision yii yëpp bi ko waa FAO di def, booba Russie songagul woon Ukraine ci guerre.
Observatoire qualité service financier nag li mu bëgg mooy moom dañoo àndul dara ak ñi di waa CBAO ci opération bi ñuy wax guichet unique, maanaam sa banque rek ngay mën a jëlee koppar, rawatina sax fa nga bindoo. Di nag ñaari parti, maanaam observatoire ak ñi di waa CBAO nag fas yéene sax amal ay waxtaan àllarba, talaata bi ñu dëgmal.
Observatoire ba nag ba tey nag li ñu bëgg mooy fexe ba ñii di waa CBAO dellu si ginnaaw gannaaw daal joot yi nga xam ne client ñu ngi koy wéy di joytu. Mouhamed Diop ci ay leeral.
Dogal bu yees bi mu jël Compagnie bancaire de l'Afrique occidentale, ñu gën ko xamee CBAO, ñëpp ànduñu ci. ACIF di Association des clients et sociétaires des institutions financières, ñoom ab toogaanu ñaxtu lañu amaloon. Observatoire pour la qualité des services financiers di OQSF, ñoom jamono ji ñoo ngi waxtaan ak direction générale de la CBAO ngir xool naka la ñuy suspendre dogal boobee. Bu ñu sukkandikoo ci ay njàmbat yoo xam ne clients yu bari am nañ ko, dogal bi nekkul loo xam ne ñoom ñi ànd nañ ci, ndax kat CBAO li mu bëggoon mooy particulier yi, chèque bu ne boo xam ne weesu na 200 000 francs CFA, mënuñ koo jële fenn fudul agence bi nga xamee ne foofu lañ ubbee seen compte. CEDEAO mi nga xamee ne moom dogal bi àndoon na ci, jàppoon ne lu baax la, ndax kat mun naa tax li nga xamee ne mooy service bancaire yi gën a yemb, waaye tamit lii di ay fraude ci signature yi ñu mun ko wàññi bu baax a baax, ndax bu fekkee agence yi la, dinañ gën a mën a vérifier li nga xamee ne mooy signature yi nu mu gën a gaawee te gën a leer. Observatoire pour la qualité des services financiers moom gisewul mbir mi noonu, ndax kat dafa jàpp ne day andi ay tracasseries, maanaam dem ak dikk yu dul jeex ci clients yi nga xamee ne mun nañ sax jóge dëkk ba dëkk.
RFM Sport. Tàggat yaram ak Malal Junior Diagne.
Jàngeen jëf, daleen jàmm ci wàllu sport. Week-end ñi daal di kaa doore ak bés bu njëkk bi ñu amal ci Basketball African League ci ASER ji ca Dakar Arena. Bu takkusaan tegalee 45 ci simili, Duc moo dee joué ak waa Slag di équipe bu Guinée. Champion du Sénégal bi nag di waa Duc ni dañoo fas yéene jàng ci jaar-jaar yi waa Douane ngir mën a am taxawaay bu gën a yees ci gile championnat. Soda Thiam.
Gannaaw AS Douane, tuuruk Dakar Université Club la ngir daal di yëkkati drapeau Sénégal ca kaw lu ñeel ñaareelu saison Basketball Africa League bi. Kay tàggat waa Duc nag xamal ñu ne jot na waxtaan ak entraîneur bu AS Douane ngir ñu def campagne bu gën ce parfait adjuvant.
Oui, absolument, nous l'avons fait. Je l'ai fait en tant que coach avec coach Pabi et travaillé avec Pabi Gueye qui m'a conseillé d'abord au niveau du recrutement d'abord, pour être présent dans le haut niveau, il y a des postes qu'il fallait avoir de très très bons joueurs, des joueurs qui peuvent faire la différence. On s'est basé aussi sur le plan technique, sur le plan de la valeur des joueurs, mais aussi quand même par rapport à leurs origines. Vous savez, comme le meneur, il est somalien, on a touché sa fibre africaine, on dit que quand même, ce tournoi-là, c'est votre tournoi, tout Sénégal est tchadien, que son papa connaissait très très bien le Sénégal, Magloire, en Jordan, en même temps en Shadrach quand même. On a tout, ce sont des Africains d'origine quand même, de bons joueurs quand même.
Dakar Université Club mën na compter itam ci joueuram gu yees gi nga xamante ne ca douane la jógee, di Cheikh Bamba Diallo, moom mi nga xamante ne nag jotoon naa bokk ci saison inaugurale Basketball Africa League bi. Loolee nag di lu am solo bu ñu sukkandikoo ci capitaine Duc bi di Abdourahmane Diop.
Cheikh Bamba Diallo, il a eu à nous apporter son expérience de la compétition passée, dans la mesure où il nous fait savoir que il y a beaucoup d'erreurs qu'il ne faut pas faire dans cette compétition pour ne pas tomber dans l'erreur qu'ils ont fait la saison précédente. En plus, nous tenons aussi à appeler tous les supporters du Sénégal de venir encourager l'équipe et nous permettre, Inch'Allah, d'être qualifiés parmi les quatre et rejoindre le Rwanda, Inch'Allah.
Ci ouverture deuxième saison Basketball Africa League boobu, niki samedi, Dakar Université Club dina jàkkaarloo ak Seydou Lagassi Athlétique bu Guinée bu 5 waxtu weesoo 30 simili ci ngoon ca Dakar Arena.
Waa Basketball African League nag ñoom jotas nañoo kon jël 12 ci ay gone yu nekkoon ca Basketball NBA Academy bi daal leen kon dugal ci équipe yi ngir rek ñu mën a tàggatu, waaye itam ngir ñu mën a gën a màgg màgg bu gën a gaaw. Ñu waxtaanee wàllu football si Ligue 2 Sénégal ak Ligue 1. Ligue 1 bi ñoom ci samedi gi dinañu amal programme. Nee nañu ci samedi gi Jaraaf ak waa Mbour Petite Côte ñooy joué, Jambar ak waa Snaps Excellence, AS Douane ak waa US Gorée, Casa Sports dafa dalal Teungueth FC, Génération Foot war a joué ak waa Dakar Sacré-Cœur. La ca des ne dinañu ko yëgali dimanche. Ci classement ji, Génération Foot, Casa Sports ak Guédiawaye noo.